Dakar Matin.
Man li ma Ablaye Wade teg, tegu ko Macky Sall ci tiis, parce que Macky Sall ci complot bi moo doon comploteur en chef. Moo ko gëmloo ni Idi day coup d'état, coup d'état rampant, coup d'état debout, Mahmoud Saleh jaar fële. Moo ko gëmloo ni Idi dalaa enregistré, waxi neen. Moo ko gëmloo ni Idi am na alal joo xam ni kenn xamul nu mu toll, denc na ko ci àddina bi, mën naa coup d'état, mën naa sax jënd ay mercenaires et cetera.
Dakar Matin.
Waxoon naa ni Macky Sall mënul. Waxoon naa ni itam waxam wérul. Wax na waxeet, waxati waxeet, mais lii mu ci dolli nag moo gën a yéeme, mooy réew mi ngeen ko dénk, dégluwu leen ci yéen, dégluwu ci Touba, dégluwu ci Tiwaawan, daa dem jébbalu ci ay force yu nekk bitim réew ñu koy sant muy def. Danañ dox tuuti ci kanam, di ngeen gis li ma wax.
Dakar Matin.